Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Waaw, ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Alxaaji Daawuda Jatara, baayu Seyda Ndey Xawa Awo Baaba Lamin, di maami Baay Lamin ak mboolem ay rakam, moo génn àdduna noonu. Mooy tàgg bi ngeen di gis nii ci groupe bi. Muy góor goo xam ne moo doon ponk fayda tijaaniya ci Tëngéej, Rufisque, mën nañu wax itam ak ci Dakar. Waaw, nit ku yàgg ci liggéeyal pays bi, nit ku yàgg ak Cheikh Ibrahim. Ñu ñaan amul sikki ne Yàlla dana ko dajale ak sëriñam, ndax yonent bi moo garanti ne kenn ku ne yàgg nga bëgg yéene dëkk ëllëg ci àlaxira, te moom Cheikh Ibrahim rek moo doon bëggeelam. Ci la yar ay doomam, ci la yar njabootam yëpp ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo toppoon ci gannaaw. Ñu ngi koy jaale suñu yaay Seyda Ndey Xawa Jatara, soxna Baba Lamine Niass, te yaayu Baay Lamine ak mboolem ay rakam. Di ko jaale Baba Lamine, di ko jaale xalifa bi, di ko jaale pay bi yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla desal barkeem ci mboolem njaboot gi. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz.